الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
لا إله إلا الله.
Mi nga xam ni ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ñu baaxe ñu bokk ci mbooloom jullit, moom mi nga xam ne moo ñu jumal ci islaam. Su fekkoon du mbaaxam duñ ci mos a mën a dugg, waaye bañ ca duggee ñu ngi koy sant di ko gërëm, di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw biñ sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ xutba tey dañ koy jagleel xale yi, ndax xale yi ñu ëpp ci ñoom dañuy juum ci seen xalaat. Dañoo xalaat ni ñoo gën a yeewu seen wayjur, ñoo fiñ egg ci wàllu ñaw ak xam-xam ak xàmme, seen papa yi egguñ fa, seen maam yi egguñ fa. Loolu nag di njuumte ci ñoom bu ñu war a jubbanti. Dëgg la, Yàlla ñoom la may ñu tombeek xam-xam bi ñu tuddee technologie, mu yombal lu bari ci lu jafe woon démb. Mu tolloog seen jamono, kooku ñoom ñoo ci gën a ràññeeku. Waaye maîtriser technologie tegtalewul xam-xam boo xam ni am nga ko mu ëpp sa xam-xamu waajur, ndax technologie ci boppam dafay jaabante ci diggante mbaax ak mbon. La cay mbaax, Yàlla def na kuy dund mënoo koo ñàkk uyu. Yàlla ak moom yombal na lu bari nag, wax dëgg Yàlla, ndax tukki jóge Afrique dem Màkkatal Mukarrama dañ ko daan dox, wala ñu egg ko bato, wala ñu koy egg di wàcc. Waaye bi avion ñëwee di ko daw ay heure, tax na ku bëgg a jëlati yoon wu njëkk wa, nar nga dugal sa bopp ci coono. Kooku uyu ko dafa jaadu, ñàkk ko uyu dafay nekk ndof. Kon loolu it lu ñu indil la loo xam ni lu am solo la. Leetar lañ daan jokkoo ak ñi nekk bitim réew, muy def ay weer doog a egg ci ñoom, mu def ay weer ñuy doog a tontu. Waaye bu portable ñëwee ànd ak vidéo ngay wax ku nekk ca beneen continent ci 2 minute. Soo buggee ni kon li ñu tuddee portable baaxul, nar nga sonn ci sa dund. Lu demee nekki ay documents yoo am doon ak bibliothèque yoo xam ne mbóot yi dañ koy mat, max yi lekk ko, ñu defal ci sa ordinateur wala sa portable ay dencukaayu document yoo xam ni mën nga ci def ay junni junni téere te dugal ko sa poos. Soo bëggee ni doo ko laal ndax loolu lu bees la, baaxul, damay gis ne sa dund nar naa mit. Liñ bu ko wax mooy technologie indil na doomu aadama noflaay boo xam ni kenn mënu koo ñàkk soxla, moo xam mag nga, moo xam ndaw, moo xam góor nga, moo xam jigéen.
Loolu dañ ko koy nangul. Su ko defee maîtriser ko nag taxul nga raw say wayjur, ndax am na ngaañ yi ci nekk yoo xam ni doomu aadama mënu caa mucc. Ka cay mucc mooy ko baayam xam li xew, mu teel koo fàkkal yoon. Fàkkal yoon mooy mu yar ko yaru diine bu mat sëkk, bu dëgër, nga xam ne moom la ñu éducation de base, fexe ba préparé ko ci wàllu gëm Yàlla, mu gëm dogalu Yàlla, lu neex mu xam ni Yàlla la, lu naqari mu xam ni Yàlla la subhanahu wa taala. Yar ba mu teg ko ci base diine. Xale boobu mooy ki nga xam ne rek moo mën a mucc ci technologie bi nga xamee ni soobu na ci, yaakaar ni kenn mënu cee am lu ko raw. Papaam ci suuf, waaye moo ko mën a préparer pour mu mën a génn ak jàmm ak salaam ci yoon woowu nga xam ne moom la ubbi. Li tax papam di ko ëpp doole ci boobu anam ko mu dugg àjjana. Te loolu ñu ngi ko dénk mag ñi, waajur yi lañ dénk loolu, ni leen éducation de base xale bi yow lañ ko dénk, seetal ko yoon wi gën moo koy muccal, nga xam ne su la gisee aw ca, soo fàddoo mu aw ci. Kon rôle bi nga xam ne moom la bàyyi di jouer ci doom, na doom xam ne mënul dab baayam mukk ak lu mu ko mën a defal. Ndax xale boo xam ne mucc na ci musiba yi internet ca baay bala, ndax dund boo xam ni diine islam boobu bokk ci, day nekk dund goo xam ni jikko du fa am. Dund goo xam ni jikko amu fa, dund la goo xam ni moom lañ tuddee dund ak mala, dund ak animal. Animal nag muy rab, xamul lu dagan ak lu araam, xamul bàkkaar ak yool. Lim xam muy lim bugg te mun cee jot, nu mu ko amee baax na, nu mu ko lekkee baax na. Mala ñaar rek la xam: bànneex bakkanam ak nan la koy amee, ci lekk, ci naan, ci sëy. Doomu aadama nag su demee ba taxaw taxawaayu mala, kon mooy li ko bànneex bakkanam xëcc rek ci lay jëm. Moo tax ñi nga xam ni seen dund boolewuñ ci diine islaam, moo tax seen bànneex bakkan daf leen di xëcc, dugal leen ci tux cigarette, dugal leen ci tux yàmba, dugal leen ci jaay yàmba, dugal leen ci naan sàngara, dugal leen ci sàcc, dugal leen ci crime. Kon dund boo xam ni mooñuñ borom ci wàllu diine islaam foofa lay mujj. Su ko defee ñaari façon xam-xam kon feeñ foofu nekk suñ kanam. Xam-xam bi bu njëkk bi mooy xam-xam bi nga xam ne technologie la, nga xam ne moom la xale bi doon fëggi dënnam, wane ni moom moo avancé, moo xam nan lay manipuler portable yi, nan lay manipuler ordinateur bi, nan lay mën a composer nangam nangam. Xam-xam boobu day nekk ci kanam. Ñaari xam-xam yooyu kon ñooy taxaw. Ñu gis ni ci xam-xam bi nga xamee ni mooy xam-xamu diini bi nga xamee ni mag ñi ñaare ci la ñuy samp, ci la ñuy dëgg samp ci seen bët, mooy xam-xamu diine boobu la. Xam-xamu diine boobu mooy xam-xam bi nga xamee ni moo tax mag ñi nga xam ne jàng nañ te yar seen bopp duñ déraper di dem ci yenn catastrophe yi nga xamee ni xale dañ koy déraper di ko dugg ci ay catastrophe. Mag dina rusa naan sàngara, mag dina rusa njaaloo, mag dina rusa sàcc, mag waaye nag magum diine boo xam ni yaru na ci, defar na ci. Su ko defee yooyu yëpp soo ko teetee da ngay nekk mag mu yiw. Beneen xam-xam bi mooy xam-xamu technologie bi nga xamee ni moom la xale bi di fëggi dënnam, Wane ni moom dafa moderne, dafa comprendre temps bi, moom moo bokk, paa bi jamono raw na ko. Ma ne paa bi nga xamee ni gis na ni jamono raw na ko, paa boobu moom moo ki nga xam ne moom moo ko war a mën a génne ci xam-xamu technologie bi. Ndax xam-xamu technologie, su fekkee nga xam ne amul contrôle, ku lay contrôler, kuy contrôler xale bi ci xam-xamu technologie boobu, fa muy yóbbu xale bi mooy dafay lab ci géeju réer, géeju sànku, géeju yàqu, géeju yàq sa der, yàq sa deru famille, sànq sa bopp ci àddina, sànq sa bopp ci àllaaxira. Kon ñaari xam-xam yooyu day ñaari xam-xam yoo xam ne bokkuñ, bokkuñ. Kon foofu la ñuy yee xale yi, ñu leen mag moo gis respecté ko. Bul jàpp mukk ni li nga xam moo ëpp lim xam, bul jàpp mukk ni yow yaa ko war a orienté wala waaye moom waru laa orienté. Dëgg la nag, arab dafay wax ni du li fi nekkoon rek lu baax la, du lu juddu tey rek lu bon la. Waaye démb dafa amoon mbaax ak mbon, tey am mbaax ak mbon. Su ko defee, xale yi nga xam ne dañoo bëgg a baax, dañuy gestu mag ñi nga xam ne ñoo baaxoon démb, ñu jege leen, déglu leen, xool seeni doxin, nan leen def ba baax, nan leen def ba yiw, nan leen def ba réussir, lan moo tax ñu réussir. Su ñuy waxtaan ak ñoom, jege leen, dañ leen di xiir ci mbirum diine ji, xiir leen ci jikko, xiir leen ci doylu, ndax loolu dañ koy jël teg ko ci expérience. Ndax su fekkee xale bi am na xam-xamu technologie wala xam-xam moderne, mu fees dell ci dënnam, mag mi ci wetam am na xam-xamu expérience. Te expérience mooy def defati, maîtriser ko. Li mag mi dund, traversé, moom mi nga xam ne mag mi xam na bi ngay laata juddu sa papa nan la nekkee woon, ni nga juddoo mag mi xam na ko, nim la nampatale mag mi xam na ko, bi sa papa di soppeeku mag mi xam na ko. Su ngeen toogee nag nga wan ko ñàkk teggin, di nga xam ne am na lum denc loo xam ni yaakaaroon nga ni moo la raw, waaye moom moo la raw. Su ko defee, dañuy ñaan xale yi ñu gën a defaraat seen toogaay ci kanamu mag ñi, xam ne xale mënul raw mag, donte tombe nag lu bari ci ay xam-xam yoo xam ni simplifié nañ ko. Laaj nit lu mu xamul du gàcce. Laaj nit lu mu xamul du gàcce. Mun lu sa moroom munut du ndam. Waaye loo ci gis rek, cër la bu la Yàlla cërale. Loo xam rek am na loo réere, loo réere rek am na lu ko keneen ku ko xam. Su ko defee, il faut ñu wax xale yi ñu dalaat ci jege si waat diine, jege si waat mag ñi, may leen nopp, déglu leen, te xam ni démb ak tey la. Démb mag ñee ko moom, tey ñoom ñoo ko moom. Suñ dégluwul mag ñi, dinañ surux ci gaalu musiba bu leen nar a gaañ ci àddina, gaañ leen ci àllaaxira. Ñu gis ni rupture commencé naa am ci xale yi ak seeni waajur, te li koy waral mooy dañoo samp seen bët société bu dul seen société, ci culture bu dul seen culture, ci xam-xam bu dul seen xam-xam, di royee seen solin feneen, di royee seen lekk feneen, di royee seen naan feneen, ci ñoo xam ni amuñ relation ak diine. Loolu nag mi ngi yaatu Sénégal, moo tax yàq ci gañ mi ngi yàqu, mi ngi yaatu yëpp ci Sénégal. Xale yi bokk na ci li nga xam ne ñu bari ci ñoom li leen trompé, ñaari mot yooyu jële ci nasaraan, benn bi di liberté, bi ci des di démocratie. Ñaari baat yi ñoom dafa am nuñ ko déggee te njuumte la. Niñ ko déggee mooy lu la neex def, lu la neex wax, parce que ci pays démocratie la nekk te tu es libre, ngay dox di déranger doomu aadama yi. Ñaari baat yooyu nag dañoo jege yoo ci dégg-dégg te sorioo. Liberté du anarchie, anarchie du liberté. Anarchie mooy jaxase, mélange, boole li bokk li bokk lépp mooñ. Liberté Mooy xam fi ngay teg sa tànk ak la nga moom ak la nga moomut. Ñaar yooyu nag, il faut war nañ xëcc xale yi, taxawloo leen ci, ni leen na ngeen ko jàngaat, ngeen xoolaat li nga xam ne moom moo ci am. Ñaari baat yooyu nag indi na lu bari ci wàllu musiba boo xam ne xew na Sénégal léegi ci wàllu démocratie ak liberté. Moo tax ñu gis koo xam ne doomu Sénégal la, baayam di jullit, yaayam di jullit, maamam di jullit, muy dund ak ñaqam. Sénégal doyu ko tax mu dem bitim réew. Ba mu demee gis fa koo xam ni wayjur boo xam ni yoonam ci diine, yoonam ci jikko, doom ja di saaga baay ja, baay ja di ko def plaisir, moom mu fàtte culture réewam, fàtte religion, diine réewam, fàtte aadaam, fàtte culture am, toppandoo ñooñu, ut appareil boo xam ni dafa wane ni moom il est moderne, wane ni moom dafa comprendre, uti ay matériel am ñëw teg, daal di commencé filmer boppam, di saaga ndey président ba, di saaga ndey kilifay diine yi, di saaga ndey waa réew mi, di màbb économie réew mi, di yàq réputation réew mi, ndax dafa jël jikko boo xam ne du jikkoy baayam, du jikkoy maamam, dafa gëm diine joo xam ne du diine islam, yóbbu ko ci loolu. Te kenn mënu ko téye parce que pour moom libre na ci loolu, te it encore affaire démocratie la. Loolu bàyyi yi waroon nañ balañ ko bay muy dem bitim réew, ñu yar ko yaru diine, xamal ko lan mooy humanité, xamal ko lan mooy droit, xamal ko lan mooy devoir, ba su demee boobu changement du am. Waaye loolu ñu ngi koy gis tey, ñuy blessé ay kilifay diine, di blessé ay autorité, di blessé seen papa, di blessé seen yaay. Su ko defee te loolu dañ koy njëkke fii bi ñuy laata génn bitim réew, ndax xale yi nga xam ni ñi ngi jàng nekk ci nasaraan bi, dañoo def ci loi bi ni ku gis lu la naqari sañ ngaa manifesté wu, manifesteel, wane ko. Waaye lam laajoon ci maanaam encadré ko dafa des. Loi yi sànni nañ ko rek, wan leen ni leen vous êtes libre pour révolter. Nga ñàkk ay bangu école wala ñàkk profu école tax ngeen def foule, génn jël ay xeer, romb oto jàmbur boo xam ne ay millions la ko jëndee, yoonam nekk ci, ngeen toj pare-brise, dem ca fa nga xam ni li nga xam ne mooy secret dëkk bi, muy mairie ba, fañ def kees ya, nga xam ne kenn ku nekk fa lañ lay identifier ba xam kan mooy sa papa, kan mooy sa yaay, ndax écran gis ni njuumte am na foofu boo xam ni dafay dellu ci wàllu autorité yi. War nañ mën a former formation boo xam ni policiers yi jege peuple bi, peuple bi jege policiers yi, mag ñi jege xale yi, xale yi jege ndaw ñi, ñu xam lan mooy man propriété individuelle ak intérêt commun. Yooyu foog war nañ ko jàngal xale yi, lan nga moom ak lan nga sañ, ak lan la réew mi moom ak lan la sañ, ak peuple bi lan la moom ak lan la sañ. Yooyu façon jàngale dafa manqué te ci programme nasaraan bi la, ndax nasaraan bi fii jëluñ njàngalem diine, segg ko, dugal ko ci biir, ñu màggaale ak moom, ñu jox ko cëram bu mat sëkk, liñ soxla ci ñoom duñ ko am. Ndax xelu jàmbur lañ jël indi ko, jël langue jàmbur indi ko, jël sañ-sañu jàmbur indi ko, daal di roy ba mu jeex takk. Suñ ca emee nag mooy ñun dégguñ suñu rôle. Kon de ñun manqué le nañ, ñun jullit ñi, gouvernement bi manqué le na, peuple bi manqué le na. Kon njuumte lay doon nga am lu la naqari rek daal di dem toj oto jàmbur, toj fenêtre jàmbur, daal di fàdd xale boo xam ne romb nga ci yoon wi, daal di toj école ba, daal di dammate banc ya, daal di jël feuille yi nga xam ne moo nekkoon examen, xotti ko. Soo paree nag war a taxawaat nag, ñu war a commencé waat à zéro. Kon kay xanaa yow jàngaluñu la lan mooy développement, lan mooy nu ñu tuddee maanaam xubbul watan, citoyenneté. Dañ ko war a jàng ci école yi. Sooy dëgg ci suuf si, nga yëg ni yaa ngi dëgg ci suuf Sénégal, kontaan nga, parce que suuf si ngay dëgg sa suuf la. Bâtiment bi ngay gis sa bâtiment la. Su réew mi rafetee, ku ñëw kontaan ci yëpp, sa succès la. Su réew mi ñaawee, ku ñëw ŋàññi ko, sa gàcce la. Il faut loolu ñu dugal ko ci njàngale mi, te loolu mënul am te su fekkee defuñ jikko yi, te jikko ji mënuñ ko am ci lu ëpp ci li ñuy jël ci islam. Su ko defee Da ngay gis ni ñàkk sëri yéen sëri xale yi, xale yi sëri mag ñi, tax na seeni façon solin ñu ngi koy jëlee, ñu ngi ko tuddee mode, li xew ñu koy copier ci internet wala ci télévision wala bitim réew. Xeet nañ li nga xam ni moom la ñuy def ci réew mi. Li ñuy def ci réew mi, ministre bi rus na koo sol daal ngaay, ministre bi rus na koo sol, président bi rus na koo sol, député bi rus na koo sol, ceeb bi sax ñoom rus nañ koo lekk, soble bi sax rus nañ koo lekk. Ba noppi bugg ni xale yi de war ngeen mën a defar bañ màgg em ak yéen, ba noppi bugg réew mi mënul nekk. Il faut maanaam dafay nekk rôle boo xam ne dañ ko war a partager suñu biir, ñu waxante dëgg, dugal diine ji, dugal aada bi, ba noppi lenn lu nekk ñu jox ko àqam. Waaye su fekkee loolu amul, xale yi xamatuñ ni ñuy solo, xale yi xamatuñ ni ñuy watoo, xale yi xamatuñ ni ñuy ute alal. Su ko defee gën ba rek moo njëkk a doy waar, ndax benn waxin lañ am, expression bu tiitle, muy barsa wala barsaq. Barsaq arab la, mooy yomal xiyam dee. Barsa réew la buñ yaakaar koom, tax ñu ni dund gi ñaara fi nekk, dee mbaa dee mbaa am. Dee mbaa am du wax. Ki nga xam dafa gëm ni dee mbaa am, dafa diine moo des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi ni leen: nafasa ruhul amin fi rawi annahu lan tamuta nafsun xata tastakmila risqaha wa ajalaha, fa ahsinu fi talab wala yaxmilannakum istibtaa rizq xata tatlubuhu fi maasiyatillah. Jibril ñëw na rek ëf benn ngelaw, suma yaram bi yëpp commencé daw. Ma déglu ko, mu ni ma: waxal nit ñi ni leen bakkan du ji du dee mukk, te li ko Yàlla rëddaloon ci wërsëg dina ko am. Ni ngeen di ute wërsëg, rafetal leen. Bu kenn ut wërsëg ci yoonu araam, ndax su dee ci yoonu araam di nga ko jot, waaye soo ko utee ci yoonu dagan di nga ko jot, ndax Yàlla subhanahu wa taala aju ko ci sa mën-mën, waaye mi ngi ko aju ci dogalam. Kon xale yi war nañ leen yërëm, wan leen ni leen góorgóorlu tamit nga bàyyi. Bari na ci ñoo xam ne dañuy liggéey bitim réew, suñ ko liggéeyoon fii am lu ko ëpp, dem di nax ay xale, di bale mbedd. Waaye nag pour ñu mun ci am courage, il faut nguur gi ci boppam, mag ñi nañ wax ak nguur gi, wan leen ni leen fii ak ñu tuddee al batala. Batala mooy chômage. Fii ak ñu ngi ci réew mi, jàmm du am, te it mun nga ci lu bëri, ndax li ñuy dégager ci ay budget, ci ay milliards ci at, suñ ko wëlbatikoon càmbar ko, wàcce ko ci xale yi, def ko ci tool yi, encouragé leen ci la ñuy daj bitim réew, genn wàll gi la ñuy daj fii, am lu ëpp la ñuy def loolu. Waaye nag ba tey njuumte la, njuumte la ci parents yi, ndax ñu ngi hôtel ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw sans condition. Ñi ca kaw suñ ñëwee bay taataan maanaam kàddu nit ñi, dañ wàcc ba ci base bi, wax ak ñoom ci wàllu humanité. Suñ demee ba ci kaw fàttewaat nañ leen di fàttali. Dafa nekk réew mënul dem te waxtaanu mbooloo sequñ ko. Xale bi am na rôlam, papa ji am na rôlam. Ci dooleem di jaay, ñu tëdd ko mbër, mu ñëw, su ñàkkee bët, bëtam jaral na ko ko, su bakkanam tojee jaral na ko ko. Soo ko laajee ni ko lu tax ngay sacrifier sa bos, ñoo def taati ne ni daanaka ngemb ñépp di la xool, nga nekk ponkal di dóorante, ñuy toj sa bët, ngay jooy di kii, mu ne bëgg a teral sama yaay, ndax yaay ja moo topp ca nopp ya naan ko tekkee ko fu ma jëm, maa ngi lay yaakaar. Nañ jàngal yaay yi ni leen wërsëg ci Yàlla lay jóge. Ñu jàngal xale yi ni leen buñ xeeb mbay, te gouvernement bi jël lu dool loxoom dugal ko ci mbay, dugal ko ci mécanicien yi, dugal ko ci soudeur yi, suñ leen favoriser ñu dem. Waaye communication bi nga xam ne moo war a am ci ñeenti kuréel yooyu, muy xale bi ak baay ji ak populaire nguur gi, dafa des lu bëri. Islam rek moo am courage yu ñoo dugg ci biir xotti ko, joxoñ leen wax ko. Te islam am na noo ciy waxe rek, macha Allah, ñu commencé la contrôler, commencé la yóbbu ci dig, commencé la laaj, commencé kii, tax na lu baax du gaaw a am, ndax lu baax dafa jafe. Kon mbokki jullit yi, il faut ñu bàyyi xel li nga xam ne moom la ñuy wax, macha Allah.
Te xam ne xale yit duñ leen di leen jubbanti, parce que foot ba tey ñoom ñoo ko moom. Ñu bari ci xale yi dañoo gis ni diine daa freiné seen jeunesse, ndax diine daa ñëw li nga xam ne moom la ñu war a def pour am plaisir benn bi, war a doser, war a mbëkk. Islam dafay ñëw naan ko muñal, muñal. Ñoom ñu fëgg seen dund naan nan la ñuy muñe te ñu toll ci mun nañ ko, di xëccoog doole. Islam di leen xëcc naan leen muñ leen, ñu ne muñ dina ñëw, paa yi ñoo war a muñ, am nañ doole ji, laaj na lu ne. Su ko defee nag xëccoo boobu ñuy xëccoog doole, islam dinañ oo ci muñ, doole dinañ oo, ñoom doole lañ préféré pour uyu ko. Doole naan leen sa doole ji nga am nii mun nga fi am ay milliards, bul déglu diine, soo dégloo diine doo am dara, ndax diine dafay ñëw naan la bii araam naag, bii dagan naag, bii soo ko fi awee te yooyu dafa yéex, bul ko déglu. Xale yi nag dañuy préféré pour bañ a déglu diine, wëlbatiku préféré ne nañ am wala ñu dee, parce que dee benn la, yi koy indi bëri na, mais dee benn la. Loolu moo leen pousse ñu préféré immigré li nga xam ne moom la wax léegi, donte seen bakkan da ci rot, ñu ne jaral na leen ko. Te war nañu seet njëriñ lu loo xam ni bakkan fekkewu ko amul njëriñ. Sa papa ñàkk la, ñàkk sa njëriñ ba noppi nga say mbokk ñàkk la. War nga xalaat balaa ngaa dugg ci gaal di sóobu ni dee mbaa am, nga xalaat ni soo deexee lor nga say wajur ñaari yoon, lor nga say. Macha Allah, foofu la ñuy jeexale. Mi ngi ñëw oo xale yi di waxtaan ak ñoom. Yàlla subhanahu wa taala aw ko ci wàllu léeb, parce que xale sooy koy léebal ci lay gën a mën a dégg. Mu ñëw di jox benn exemple ni ay xale yi nii day yoo xam ne jeune lañu woon, yu nekkoon ci benn réew, waaye bi ñu xamee ni man maay joxe njub, xam ne man maay yor yërmande, xam ni man ku teg ku ñëw sama ginnaaw mucc, ñoom de dañoo jël seen jeunesse ak seen lépp jébbal ma ko man Yàlla, di tàllal loxo naan: Yàlla, àddina gisuñ ci dara, lu fi ñëw yaa koy joxe, te àllaaxira koo fa yërëmul du dem. Kon Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga wàcc ci ñun yërmande. Mu ne xale yi loolu la ñuy wax. Mu ni ñun ñi dañoo toll foo xam ne soo ñu jubalul dinañ dugg ci yoonu seytaane, te fu ñu dugg ci yoonu seytaane dinañ yàq ci àddina ak àllaaxira. Yàlla may ñu njub. Lii Yàlla subhanahu wa taala mi ko wax ci suuratu Kahfi ci fukkeelu aaya. Yàlla subhanahu wa taala ni: iz awal fityatu ilal kahfi fa qaalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Yàlla subhanahu wa taala ni: iz, kaay ma nettali leen ngeen fàttaliku benn histoire bu neex. Awa alfityatu, am na yenn groupe jeune dañoo dem dugg ila kahfi ci benn xur. Fa qaalu, ña ngi fa nekk di tàllal loxo naan: rabbana, yow Yàlla, aatina, ñu ngi lay ñaan nga may ñu, min ladunka, li nekk ci yow, rahmatan, ci wàllu yërmande, nga sotti ñu ko. Yàlla yërëm ñu, ñun xale yi, ñun ay xale lañ yoo xam ne gëm nañ Yàlla, yërëm ñu. Wa hayyi lana min amrina rashidan, nga préparé ñu, may ñu, teg ñu ci yoonu njub, parce que xam nañ ni koo jubalul du jub. Yàlla, ñu ngi lay ñaan njub. Mu nekk verset bu doy waar. Nga gis ni misaal la boo xam ni Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ciy oo les jeunes pour ñu déglu histoire bi, war leen mën a toppandoo, di delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, di ko tàllal loxo, di ko ñaan, di ko ñaan yërmande, di ko ñaan mu jubal leen, ndax njub ci la réussir nekk. Ku Yàlla jubal, jubal sa xel, jubal sa jom, di nga réussir ci àddina ak ci àllaaxira. Waaye soo sàgganee ba Yàlla seetaan nga réer, di nga échec ci àddina ak ci àllaaxira. Lii moo nekk xutba bi nga xam ne mooy suñu xutba tey. Incha Allah ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wattu xale yi nii.
Allahu akbar, Allahu
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.